Kenn ci ñi àndoon ak Cheikh Ahmad Bamba Dafa ne ko sant Sylla la, waaye jàppatuma tur bi.
radiyallahu anhu.
Dafa bind bind moo xam ne nii dafa tàbbi ci sama loxo, muy lu am solo. Nga xam ngeen ne yonent yi ak awliya yi dañuy tënk liñ doon jàngale ci ñeexital seen dund, dañ koy tënk ñu bañ ko fàtte. Nee na sëñ bi julli fajar bi mu mujjee julli nit ñi, bi mu mujjee jiite nit ñi, defe naa ne dibéer la woon. Bi mu sëlmalee dafa woote ne nañ ma jàngal ay jiitu ci suratul Baqara. Ma seet ko mu 20 aaya. Aaya yooyu juróom yi mi ngi melal ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde almuttaqoon, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te muy dëgg ci ñoom, te ñu di ko wax, di ko jikkowoo, di ko jëf. Muy juróomi aaya. Am ñaari aaya yu mu ca teg yoo xam ne yi muy aju ci mbirum yéefar yi. Ñoom seen mbir leer na, Yàlla daf ne gëm leen, ñu ne bañ nañ. Mu am nag 13 aaya yoo xam ne dafa aju ci ak groupe boo xam ne bii bokkuñ ci ñii, bokkuñ ci yee, tey ñoo xam ne ñii dañoo yàgg a sonal yonent yi ak ñi leen wuutu, muy borom xam-xam yi wàll. Mu mel ni dafa bëggoon a fàttali loo xam ne lii lu leer la, mooy ne nit ñi ñetti kuréel lañu: ñi nga xam ne dañoo gëm te seenu ngëm feeñ, gëm ci biir, gëm ci bitti, ñu koy jëfe di ko waxe.